Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen di gërëm ci ànd beeg télévision Futurs Médias. Kon xibaar yi jot na, ñu dooree ko ak la ngeen xam ne nag mooy xew-xew gu mag gi nekk ci Sénégal, di kon màggalu 4 avril, muy kon indépendance suñu réew. Tax ba tey ci suba si ñu xëyee amal défilé militaire civil, ba it kilifa yu bëri fekkee ko. Kon askan wi woon ne boppam ak lépp loo xam tey jaloore la, loo xam ni Sénégal kon lu mérité la. Taxit ba njiitu réew mi Macky Sall yëkkati fa ay kaddu, rafetlu na défilé ba tëree ak it kon liggéey gu am solo ga nga xam ne ni takk der yi ñu ngi koy amal boobu ak léegi di sigil Sénégal fu nekk. Yemu fa, mu ne kon dina gën a yokk lépp loo xam ne nii yeesal la ci seen anamu liggéey ak kon dundin. Moom njiitu réew mi yemu fa ba tey delsi ci taxawaay yo ngeen xam mooy ancien combattant yi, jàpp it ni ñu bëri war nañu roy ci ñoom ndax sigil nañ Sénégal fu ne. Macky Sall la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Maa ngi félicité góor ak jigéen ñi fi défilé tey, wone taxawaayu réew mi. Ku gis lii xam ne Sénégal fagaru na, fagaru na ngir aar réew mi ci fànn yépp nag, aar ko ci bépp menace ci biir ak ci biti, boo xam ne dana permettre nit ñi nekk ci jàmm, nekk ci salaam, waaye surtout ñu mën a aar suñu alal, aar suñuy ressources. Maa ngi waxaat li ngeen fi gis, lu ci gën a bari ci at yi lañu ko jënd, te kanam la jëm bu ci Yàlla àndee, ndax àdduna moo soppeeku. Saay-saay yi bari nañu ci domaine bu nekk. War na tax ñu gën a fagaru, gën a yokk suñu kaaraange. Loolu dama koy wax ngir dalal xelu waa réew mi, wax ko itam ngir ñu xam ne ginnaaw matériel bi, ay nit ñoo koy doxal. Nit ñooñu itam, ñoom ñëpp, à l'instar de toute l'administration, dinañu gën a bàyyi xel seen condition militaire, seeni payoor ak seen situation njaboot.
Mu nekkoon kon njiitu réew président Macky Sall yëkkati ay kàddoom jëmale ci askan wi ngir kon ñu bàyyi xel bu baax bis bi nga xam ni mooy 4 avril. Kàddu yom ci yëkkati ba tey jëm it ci waxtaan ci mboolem fànn mi ci biir réew mi. Loolee am na ñu fa teewoon rafetlu ko, jàpp ni kon woote jàmm joojee ak dal doon la loo xam ni ku nekk war na cee mën a taxaw. Kàddu yi nga xam ni kon ñoo ci yëkkatiku, dañ leen di teewlu ci micro bi Faye ak Mohamed Dieng.
Défilé bi doon lu mag ngir màggal 63eeli anniversaire gannaaw ba Sénégal moomee boppam. Lii waral na waaye takku der yi, ancien combattant yi, moo xam civil yi la, ku ci nekk maaj nga wane sa bopp ci kanamu askan wi.
Jàmm, jàmm, jàmm rek moo fi am. Tey fête la bu rëy ci biir Sénégal. Gis nañu xale yi ak armée bi.
Lancer appel donc pour la paix, pour le dialogue, ndax réew mi ñun ñoo ko bokk, mënuñu ko séddoo. Ñun ñëpp dañu war a boole suñu doole pour ànd tabax ko. Te appel boobu mu def noonu, yaakaar naa ne Sénégalais yëpp de tout bord dinañ ñëw, ñoom ñëw répondre à cet appel.
Xool xam ne nitu jàmm la. Président musta arrêté woote jàmm. À chaque fois boo amee occasion pour mën a wax ak nation bi, talal na loxo, woote jàmm, woote salaam, parce que xam na ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xay.
Ci jàmm jooju la nekk, ci consensus boobu la nekk, ci dialogue boobu la président nekk. Démb ci 3 avril bi woote na ko, tey ci 4 avril bi dellu si waat na ci. Ça veut dire kon moom lii de sox li ko soxal mooy li jëmale réew mi kanam.
Ñoom ñi ñëwoon bëri nañ lool teewee li ni mel ngir màggal bés ba Sénégal moomee boppam. Autorité politique yi rafetlu lool njiitum réew mi Macky Sall la mu sóob loxoom ngir jàmm ak Sénégal am, waaye tamit ñu gën a mën a yokk jumtuwaayu ñi nga xamante ne ñoo di waay takku der yi ngir ñu mën a aar réew mi.
Pour renforcer équipement yi forces de défense et de sécurité yi.
Gis nañ ni réew mi liy assuré kaaraangeem am na fi, te képp ku ko nar a nasaxal ci sa kaw rek lay des, waaye réew mi moom jàmm kese lay am.
Mu nekk défilé goo xamante nit mag na lool buñ ci bàyyee xel, waaye tamit mu doon ab esprit républicain bu armée sénégalaise bi teg jëmale ko ci askan wi.
Gis nañ ndaw ñi bi ñuy défilé, gis nañu xale yi ñu mën a inspiré wu ci armée bi républicaine bi ñu am, ñu mën a inspiré wu ci mag ñi nga xamante ni si wane nañu yoon wi. Ndaw ñooñu aussi ñu ngi leen wax ne tey seen fête la, président rendre na leen hommage, fête na leen tey, te incha Allah rabbi ñoom ñooy assurer relève bi suba.
Relève ndaw mooy ñi nga xam ne ñooy doon magu ëllëg, te réew mi tey ndaw ñi ñoo ko war a tabax, ñoom lañ ko war a teg ëllëg, ñoom ñu mun ci yokk li nga xam ne fa la ko mag ñi bàyyi woon. Donc ndaw ñooñu def na ko priorité ci action politique am.
Pour di leen jàppale, di leen taxawu ci ay programme de formation, ci ay liggéey. Ndaw ñooñu aussi dañ leen di oo ñoom ñëpp ñu répondre à cet appel.
Lañ fa mën a ràññee bëri na ci bileeg défilé, bokk na ci BRT bi nga xamante nit lépp électrique la. Rendre nañ fa hommage président yi di Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ci seen ndaamaar jañ daan war. Xol ya tooyoon na lool gannaaw ba nga xam ne majorette yu lycée Kennedy yi doon romb di def seen passage, ñu fàttaliku ki di Yaama Jéeme Jeeju moom ma leen yoroon. Leneen muy maire bu ville bu Dakar di Barthélémy Dias ak ñooñom bi di Bara Gaye bu Yëmbal, ñoom ñaar ñëpp fare ca Yewwi Askan Wi, teew nañ ci bileeg défilé.
Jaajëf Habib Faye. Ñeneen ñoo xam ni kon teewoon nañu ca bërëb boobee di kon Place de la Nation, ñoom it yëkkati kaddu rafetlu kaddu yi ngeen xam ni njiitu réew mi amoon na ko foofee ci woote jàmm gi. Dañ leen di teewlu ak Cheikh Diop, Yaya Diallo.
Kaaraange gi yokku na. Gis nañu it ni sunu xel dal na. Gis nañu ni tey ku fi tëdd mën nga nelaw. Waaye ñu xam ni sécurité bi nag, li muy bari doole bari doole yëpp, ñun la fi nekkal, ñun Sénégalais yi. Sénégalais yi it nañu xam loolu, fonk leen, jàpp leen, suturaal leen.
Parce que dañuy xam ne amoon nañu ay maam yu taxawoon démb xeex ak tubaab bi, jàmbaarloog moom pour ñun tey jii li ñu mën ko am. Kon loolu suñ ko amee 63 ans après, ñëwaat di ko féete fii, collectivité nationale bi yëpp daje fi di ko féete, nañ ko sante Yàlla et puis ñaan Yàlla mu yokk ñu quand même ba ñu mën jëm kanam quoi.
Lu mu wax ci jeunesse yi et aussi les hommes de tenue, surtout Sénégal, on a vu que voilà, il a bien apprécié, mais aussi mu yokk loxoom ci côté liggéey bi ci jeunesse yi.
Sénégal ñun ñëpp ko moom. Réew Sëñ Bamba la, réew El Hadj Malick la, réew Maam Baye Niass la, réew Baye Laay la. Waaye dañ ànd nekk benn. Lu fi jar xaccoo ñoo ko moom, bu ñu ko kenn yàqal. Nañ xam fulla ak fayda, bokk ndey bokk bàyyi. Lii la ñu Yàlla digal, la ñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam digal.
Nga kon ñu des ba tey ci kon défilé bi. Sànq tudd nañ leen muy kon majorette yu lycée Kennedy. Ren nag ñu amal ko comme niñ koy farale saa su nekk, waaye ki ngeen xam ne mooy Yaama Jéeme Jeeju moom nag kon dëdduñu, moom mi nga xam daa génn àdduna 10 fan ci weeru mars bi ñu génn, 30 at ak léegi. Kon ba nga xamee ni dina doon nekk seen wet saa su nekk di leen di tàggatit, moo doonoon jigéen yu jàmbaare, rafetlu kon taxawaayam boobu ak léegi ci lépp loo xam ne nii mu ngi koy amal, waaye di sigil lycée Kennedy googe. Majorité nag teew nañu ren ak kon prestation gu am solo goo xam ni amal nañu ko. Fatoumata Touré ak Pape Sangone may lañ ciy teewlu.
Mu nekk absente bi gën a présente ci prestation majorette lycée John Fitzgerald Kennedy. Yaama Jéeme Jeeju dëddu àdduna ci mars bi ñu génn, waaye xale yi nag ñoom ñi lee bëgg ko rendre li nga xam ni moo di hommage bu rëy. Ñu takk ay bandeau yu noir ngir fësal li nga xam ne nag moo di seen cofeel ci soxna Socé.
Année 2019 défilé nañ, daf ñu gunge ci défilé boobu. Mu ngi koy wax sax naan dama leen ni gunge ci défilé bi, waaye ren nekku fi. Aussi boo xoolee hommage bi ñu ko rendre, daf ko mérité. Mooy tey doo gisee xale yi sol nañ yëre yu yànj, waaye boo gisee dañu am signe de deuil. Xaw ma ndax bàyyi nañ ci xel, ñu ngi am bandeau noir ci suñu bras yi pour wane ne que ah, ñun kat dañu nekk ci naxar, dañu nekk ci deuil.
Bi année bi moo nekk premier défilé sans madame Diédhiou, donc moo tax ñu am occasion pour rendre ko hommage, ndax dirigé na lu yàgg pendant presque 30 ans ci majorette yi, te nekkoon na nit ku baax, nit ku am valeur, nit ku am culture, ku bëggoon majorette yi, mu jaral ko lépp, nekkoon yaay ci majorette yi ak ci établissement bi yépp.
Triste nañ, moom bàyyi na fi vide aussi, parce que on peut dire que moom yaay la woon pour ñun et tout, voilà, mais quand même relevé nañ flambeau bi.
Nekkoon nit ku baax koo xam ni pare woon na ngir def lépp ngir rek nit ñi daal di mën a nekk ci jàmm, wante mu doonoon koo xam ni dafa fonkoon liggéeyam. Loolee moo waral ki nga xam ni moo di président commission chargée défilé mu jàpp ni nag lim fi bàyyi di ndono dañ ko war a rek daal di wëyal.
Manqué nañu, mais démb suñu xol sedd na, parce que gis nañ ñoo xam ne moo leen formé, génération yu bëri yu yàgg, ñoo xam ne bi ñu jógee ci école bi yàgg na, xalaatuñ leen woon gis leen, mais xam nañ ne chaque 3 avril buñ ne suba la ñuy défilé fii day am veillée. Donc ñëw nañu bëri jàppale seen rak, conseiller leen. Donc ay exemple lañu pour ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci service yeeg yooyu, parce que xam nañ ñi ngi fa. Ñun commission bi bu ñuy dem di yóbbu ay correspondance ci ministères yi, dans tous les services, elles sont bien placées partout.
Voilà, pour ñu perpétuer l'œuvre de madame Diédhiou, pour loolu continuer bañ a naax saay, ñu ngi leen di woo pour yeneen éditions yi di ñëw, ñuy ñëw jàppale seen i rakk ak seen i doom.
Ñoom majorette John Fitzgerald Kennedy yi nag profité nañu ci occasion bi ngir daal di woote, lancer benn message yu jàmm, wante tamit stabilité wu dëkk bi ci jamono joo xam ni ñu ngi waajal li nga xam ni moo di élection présidentielle.
Jógee Dakar dem ba Thiès kaay, foofee nag gouverneur ga fa nekk di Alioune Badara Mbengue, moom it jiite woon na kon la ngeen xam ni mooy défilé gi ñu jagleel civil yi waaye it militaires yi. Cheikh Anta Diop teewoon ko, kon yëkkati fa ay kàddu ba tey jëmale rek ci askan wi ci taxawaay gi nga xam ni kon war nañu ko amal, lépp ci jàmm ak dal, lépp ngir jàmm ak dal, ndax Sénégal kon moo ciy gis boppam. Cheikh Anta Diop lañ ci ànd ak Seylatir.
Nga xamante ne ñii di défilé jóge ci xàllu mag bi nga xamante ne moom mooy avenue Caen, dikk fii ci place Mamadou Dia. Ñu gis na défilé boo xamante ne défilé la boo xamante ne kii di gouverneur de la région de Thiès, Alioune Badara Mbengue, rafetlu na ko lool, ndaxte booy xool l'école yu ndaw yi ñoom ñoo ko door, l'école diggu doomu yi, lycée yi ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy majorité ñëw. Ginnaaw nag bi ko l'armée bi tëjee ak benn défilé ak beneen défilé boo xamante ne daal génn nañ lépp loo xam ne ay yenn ci ay jumtukaay yoo xamante ne armée bi am nañ ko fii ci diwaanu Thiès. Gouverneur bu Thiès nag rafetlu lool li nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci défilé bi ak thème bi nga xamante ne moom la ñu jagleeloon défilé ren bi.
Armée de valeur, armée bu nga xam ne nii ñun dañ ci mooy dañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax, am ci ñoom yaakaar bu baax a baax a baax, ndaxte ñoo ñuy aar gannaaw Yàlla guddi ak bëccëg, muy taw mu la muy naaj, ci suuf, ci géej gi, ci jaww ji. Donc armée boobu du ñu def lu may féliciter leen, remercier leen. Mais nag thème bii nga xam ne dañ ne forces armées et préservation des ressources naturelles, gis ngeen suñu armée bi ni ñu duggee di protéger forêt yi, ni ñu duggee di xeex ak ñi nga xam ne nii ñooy ay braconniers te dara taxu leen jóg lu ma yàq àll bi. Gis ngeen leen ni ñuy xeexee ak ñoom guddi ak bëccëg, muy sedd wala muy naaj. Donc jaaraama suñu armée nationale.
Ndaw ñi desuñu ginnaaw, ndaxte mobilisation bu am solo gis nañu ko ci ndaw ñi, ni ñu amee pas-pas, takku ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen i kilifa dikkoon nag ci fête de indépendance bi. Gouverneur bi nag Alioune Badara Mbengue delloo na leen njukkal, mooy ndaw yi Thiès yi.
Suñu jeunesse bi gis ngeen leen li jot a défilé partie la ci jeunesse bi, mais gis ngeen ne jeunesse bu sawar la. Gis ngeen ne jeunesse la bu nga xam ne ni président de la République dafa am yaakaar ci ñoom. Fépp fu mu defee message à la nation daf ci boole jeunesse bi. Te nag yemul rek ci wax, gis ngeen programme yi nga xam ne nii tëral na ko, lu mel ni xëyu ndaw yi, yu mel ni DER/FJ, yu mooy ANPEJ ak yeneen i yeneen programme yu nga xam ne nii pour ndaw yi ñoo ko tax a jóg. Gannaaw bu mu yëkkatee ay école yu mucc ayib, ay écoles yu nga xam ne fu ñu dem mën nañ compétir ak àddina bi, ay jeunes di fa dugg ba ci domaine pétrole bi.
Waaw, ñu fàttali ko nag ci défilé bi nag daanaka maire yi Thiès yëpp teewoon nañ ko, fu mel ni maire Thiès ville muy Babacar Diop, Birame Souleye Diop mi nga xamante ne moom moo nekk ci commune nord, Mamadou Djité nga xamante moom mooy commune ouest, ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Diagne nekk ci commune est.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop, dinañu kon gën a yaatal la ngeen xam ne mooy défilé yi ci mbooleenu diwaan yi ci biir réew mi ci xibaar yi ci kàllaamay français, incha Allah bu 20 jotee ak Chérif Diop. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di gërëm, xibaar yi buur na, di leen di ñaanal ñu yendoog jàmm.